Ginnaaw bi nga xamee ne Omar Sall yëkkati na ay kàddu, njabootug Tiijaan gis ne ñoom moom la tudd. Am na ñu wax ne xamuleen li ñu ko jàppeek nangam, waaye nag tombee waral ay gaaf, ndax ñoom ñoo ne woon daañu porter plainte, porter nañu plainte. Mbir mi kon dee su ko génnee foofu. Am na ñu wax ginnaaw bi sax ni wax na ci waxi demub xale yi ci géej gi, waaye lu mën a xew loolu daal moom lañ fi xam lu ñu mën a jàppandi ne loola mooy sababu ñu woo ko ci yoon. Biñ ko woowee ci yoon, teg nañ ko loxo. Kon bu mujj bi bi mu amee, man àddunaa cay kàddu. Nee na moom oustaz génn na waxal boppam ne yebul tiijaan yi, loolu la wax. Ba mu waxee wax ji, dama ne noonu rafetul, ndax nag dëkk bii ñuy yeewoo, réew mi ñuy yeewoo, benn kuréel dong ñoo fiy def noonu, di zikr, di wax Allah, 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 Allah. Ñenn na ko fiy def na ko Omar defee. Loolu nag may wax, Oustaz Ahmed Lo ci boppam bi muy wax sax nee na defin wa, tudd na sax defin wa. Du ma sosal Oustaz Omar Ahmed Lo, vidéo bi léegi laa ko seetaan. Kon defin wa, ndax dëgg Yàlla am na lu mu junj, ndax defin wa rafetul, defewuñu ko noonu. Kon su boobaa day daldi dugg ci yëjji, baatu yëjji, suxriya. Suxriya nag bokk na ci li ñu xam ni Laxdar yi wax na ni moom dafa xaraam, mooy di yëjji sa mbokk, di ko doya dal. Ala kulli xaalin, mu nekk sunna ak mu ñàkk nekk sunna, ñàkk def sunna ak def lu dul sunna nag du génnee nit ci diine, du génnee nit ci diine. Du bu fekkee ne tey nag dafa dugg ci zikr, maanaam ay tudd Yàlla, su boobaat nag yaakaar naa ne bu dul sunna, sunna soosu du doon sunna suñuy mën a bonal, ndax tudd Yàlla daal yaakaar naa ni képp ku xam valeur am, fekk ay nit di ko def ak nu ñu ko mën a defee, li fekk dugaluñu ca baat yoo xam ni lislaam da koo jam, loola lañ ko war a rafetlu. Su fekkee ne tooñuñu ci ay nit, su dee tànqaluñ ci ay nit, su dee occupé wuñu voie publique, su fekkee ne seen yëfi bopp la, ñu toog ci seeni bërëb di ko fa def, loola am nañ ci droit à 100%, am nañ ci droit, parce que fii am na fi leneen lu dul diine l'islam loo xam ne ñu ngi koy accepté, parce que réew mi mooy doxe noonu. Bu doon diine l'islam, réewum l'islam à 100%, su boobaa xëy na yu mel noonu danañu xam nuñ koy mën a régler, waaye fii pëccëxoo la, ku nekk ak sa diine. Li nga xam ne nag moom laa jàpp ne moo mujj muy wax jooju, waaye si oustaz Omar wax na fi wax joo xam ne jullit du ko wax mbokkum jullitam. Diw du woon jullit, chrétien la woon. Diw du woon jullit, chrétien la woon. Koo xam ne kii ay nit mbooloo yu baree bare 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 topp nañu la ci sa xam-xam, yaakaar ne boroom xam-xam nga, yaakaar ne boroom yiw nga, yaakaar ne boroom njekk nga, yaakaar ne boroom mbaax nga. Yow nga taxaw ne rek kooku chrétien la woon, bay joxe tur wuñ ko tudde woon. Te loolu yaakaar naa ne ku laajoon Omar firnde du ko andi. Kon il faut que ñu rafetal defin yi, il faut que ñu rafetal defin yi, parce que ay jullit yoo xam ne ay julliti neen mënu leen a am jàmm seen biir. Bés bu ñu xëyee suba yéen a ngi ñiir ñiir loo ci ay détails nag aussi, parce que nag ñàkk def sunna taxul nekk catholique, ndax taxul génn ci lislaam, taxul nit génn ci lislaam. Kon ay problème yi sunna, ñàkk sunna, am na ci yoo xam ne yii li fekk ak gul foo xam ne fii dañuy jalgati xàqu nit, dañuy tooñ nit, dañuy tilimal, su boobaa dañuy muñalante ci manqué manqué doomu aadama, parce que nag lu mat amu fi. Kenn ku ci nekk bu ñu la taaraaroon, du ñàkk lu ñu génnee ci yow loo xam ne mën naa am du mel na mu war a mel. Ñu dikk nag ci wàllu jàngale ak jàng ak yeete ak woote. Loolu suñu borom tabaaraka wa taala moo ñu ko jàngal ñun ñépp. Na mu ba mu yónnee Muusa ak Haarun, wa qulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkara aw yaxsha. Yàlla ba mu yónnee Muusa ak Haaruna ci Firawna, dafa leen ne su ngeen demee na ngeen wax ak Firawna kàddu yu nooy, yu rafet, yu jekk, ndax loolu mën naa jur mu fàttaliku ragal Yàlla, dellu si waat ci xolam. Yàlla waxaat Muhammad Rasulullahi ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Wooteel ci yoonu Yàlla.
Waaye na nga ko booleeg xereñ. Xereñ mooy lan? Xam fan la, nan la ak kañ la. Sooy wax ak nit ñi, nga xam yan propos ñoom ñoo jekk ci ni nga leen koy waxee ngir seen xol ya mën a toj. Munoo jàkkaarloog nit di ko saaga, munoo jàkkaarloog nit ne ko jaamukatu xërëm nga, munoo jàkkaarloog nit ngi ne ko say maam ña nga ca safara, munoo jàkkaarloog nit di ko toroxal, munoo jàkkaarloog nit di ko tudde tur wudul turam ba pare moom mu lay wuyu ci loolu jàmm di xew. Déedéet, lu ne dafa am xikma bu muy laaj. Ñun ñii ak suñu doyadi, suñu ñàkk solo, suñu néew xam-xam ak suñu ñàkk rafetu làmmiñ, teewul am na ñu bare ñoo xam ne ñi ci suñu kàddu gu doyadi gii ci la ñu jaare. Ndax lan? Dañu ko nooyal. Bi ñuy wax ak ki ñuy waxal dañ ko nawloo, wàcc ba tolloog moom. Léeg-léeg sax nga fekk nit ci loo xam ne lii xëy na du loola, ngeen ànd ca di naxante di naxante ba la nga bëgg nga am ko ci moom. Waaye nit ki nekk ci dara, loola moom la dund, bi mu juddoo lañ ko ko nàmpatal, mu yaru ca, màgg ca, nekk ca ba jeexital ca yaramam. Kooku pour nga mën ko dindi dafay laaj stratégie, dafay laaj uslub boo xam ne bii bu rafet lay doon, bu dal lay doon, boo xam ne bii mën nga ko convaincre. Waaye ku la dégluwul noo koy convaincre? Te ki nga xam ne dangaa agsi attaqué ko, dégloonte dootu fa am. Bu ko defee bokk yi, man daal maa ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala ci baaxam ak yërmandeem, moom foofu mu nekk Cheikh Oustaz Omar Sarr, Omar Sall, yal na ko fa suñu boroom jox d'abord xolu muñ ak kattan gi mu ko mën a dékkoo, parce que bërëb la bu doyadi boo xam ne nit ku baax jaar na fa ba tàyyi ci ay anbiya, ay rusul, ay nit ñu baax, ay ulama ñoo xam ne ñii defuñu woon lenn lu dul dañoo dajeek jaayir tooñkat mu dugal leen ca. Kon moom mi jomb ko jomb ma jombul keneen. Kon foofa du bërëbub toroxtànge. Ku ko jàppe loolu xamoo lu xew, du bërëbub toroxtànge. Li fekk yow la nga la fa yóbbu du sàcc, du fen, du njaaloo, du def lu bon loo xam ne lii lu ne féng, xëy na njuumte la goo xam ne gi njuumteeg doomu aadama la, wala ñu ne ci say nattu la bokk. Su boobaa dañ koy ñaanal suñu borom mu jox ko xolu muñ, génnee ko ca. Ñi nga xam ne ñoom la ko seqal, ñoom it Yàlla na suñu borom jox leen xolu muñ ba ñuy jéggalante di jëlalante ba ñun ñu dem ca l'essentiel. Parce que réew mi soxla nañu xale yi jàng, soxla nañu xale yi yeewu, soxla nañu tamit ñu musal leen ci ñi nga xam ne ñi ngi lal ay ndëgg sërëx ci wàllu lislaam ak ci yeneeni anam. Pour loolu ñun ñu àndandoo xeex ko. Kon loolu su fekkee ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a xeex, ñoom ñooy wëlbatiku di xeex ci seen biir, loola moom yaakaaruma ne li ñu bëgg dana am. Ndax nag lislaam ay noonu la am ci wet gu ne nag, te loolu yaakaar naa ne ku nekk jël nga ci conscience. Kon ñi nga xam ne dañoo woote woo bokk ci lislaam te kenn mënut a génnee sa morom, ñooñu dañoo waroon a fexe ba juboo autour de l'essentiel, la nga xam ne moom moo ëpp solo ci seenu ànd, ñu fexe caa juboo. Ya ca des ñuy naxante ndànk-ndànk ba fexe ba kenn ku ci nekk rek mën a dégg sa moroom. Su boobaa danañu mën a daje ci bërëb boo xam ne ñi jéggale lee, ñi jéggale lii. Ndax ki nga xam ne kii mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi joxe zakat, su dem Màkka jotee dina dem Màkka, mi ngi jàng alquran, mi ngi def li nga xam ne lii mooy jëfi jullit yi nga xam ne mooy faraid yi. Mu des lan ay sunan, mais sunan yooyu nañ ci naxante di waxtaan bu baax ci suñu biir. Nit ki booy wax ak moom nga indi ko ay adilla te bañ a nekk nag yow koo xam ne kii da ngay attaqué, parce que diine ji Yàlla yónneetul kenn nag, kenn koo xam ne kii dangaa war a takk xare wala ngay bund xataal nit ñi wala nga leen di saaga wala nga leen déedéet. Wax leen carrément ne leen lii baax na, lii baaxul, lii ci la bokk, la ca des bokku ca. Ci kaw rafetal itam nag, bil xikmati wal mawizati al xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Su ko defee lépp baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.